Yàlla ne ah attention, maa yalfizu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Yàlla ma ne bépp kàddu boo génnee rek na la woon ne boo naa ñaari malaaka yoo xam ñu ngi koy bind. Ah doomu aadama, kon Yàlla tere na la wax loo xam ne jaarul yoon. Kon yow bi dem ba ci jigéen war a wax lu bon, xaatal bu baax a baax a baax. Léegi nag ki war teg loxo, Yàlla ne attention, fan la Yàlla teg loxo? Déglu bu baax a baax suñu borom subhanahu wa taala. Fi Yàlla day jël sëy sax lënkale ko teg loxo, du ko adressé teg loxo, nga xam ne fan la Yàlla teg loxo jigéen. Maryama bi ko malaaka bi seet see ni ko Yàlla nee na di nga am doom, lan la ko Maryama wax? Xaalat rabbi anna yakunu lii walad walam yamsasni basar. Yow sama borom, naka lay amee doom te góor musuma teg loxo? Waxul sëy de, kon teg loxo. Kon xoolal fi ñu teg loxo. Yow ngay nuyoo jigéen, góor jigéen dara new ci. Maryama ni góor musuma teg loxo. Allahu akbar. Mbàkke Sakho, yow yaa réere l'islam. Yow ngay nuyoo dara new ci. Xool Maryama, sëy boobu da ko adressé teg loxo. Xool nga xam fu ñu teg loxo. Kinaaye boobule, walam yamsasni basar, góor musuma laal, musuma teg loxo. Bismillah. Yàlla bu muy wax ni yéen góor ñi boo leen àndeek seen soxna, boo leen xëyee da ngeen sangu, dafa ne aw laamastumu nisaa, wala ngeen teg loxo jigéen ñi. Sëy boobu Yàlla teg loxo, Yàlla ko Yàlla adressé. Nga xam fan la jiga l'islam teg góor gu teg loxo jigéen. Kon suñu borom subhanahu wa taala bu waxee loolu, yonent Yàlla Muhammad mi ñu gën a xam mukk, Yàlla ni ko li tubayyina linnaasi maa nusila ilayhim, nga leeralal nit ñi la mu wàccee ci ñoom. Moom mu ne dafa xaraam ci góor lu jàmbur mu jox ji loxo jigéenu jàmbur. Allahu akbar. Li ay alxuraan la, te lii dafa leer, te lii mooy jubluwaay ba. Ndax Yàlla moo ni laa taqrabu zina, bu leen jege njaalo. Kon lépp loo xam ne pour njaalo bu la ay dama feebara wére noonu noonu, subhanallah, ñaata nit ñoo wax lu mel noonu te dugg ci musiba. Ndax lislaam naan noo ki feebar rek na def lu ko neex? Déedéet, lislaam dafay tere. Amul yow wér wér nga am, kee moo feebar, ñëpp lay boole tere bi, ñëpp lay boole tere bi. Kon jox góor gu jox jigéen loxo, muy jigéen joo xam ne mën na koo takk soxna, dafa xaraam ci faqan. Loolu alxuraan da koo confirmé, ndax Yàlla lépp lu muy wax ci wàllu sëy da koy adressé lamsu, muy laal teg loxo. Walam yamsasni basar aw laamastumu nisaa. Voilà. Wa in talaqtumuhunna min xabli an tamassuhunna. Yàlla mi wax jigéen ji nga xam ne takk nga ko waaye jotagoo sëy nga fase ko, war nga koo jox can. Yàlla mu ne min xabli an tamassuhunna, balaa ngeen leen laal, balaa ngeen teg loxo. Kon ba léegi teg loxo moo ñëw. Mu ne kooku nañ ko jox xaaju can bi wala moom may, bu dee may naa ko garawul. Kon nga xool fan la teg loxo. Kon yonte Yàlla xam bu ne góoru jàmbur jox loxo jigéenu jàmbur dafa xaram, kooku aaya alxuraan moo ko confirmé. Comme nag yow sa jàng daa saru, da nga yaakaar ni alxuraan dafa terre à terre nii rek ci kaw ngay firi nii, firi bu terre à terre boobu la. Wax dëgg Yàlla mooy sa niveau fa wàcc Mbàkke Sakho. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di wax ni nit ki de Yàlla dina ko nattoo ci ay cëram njaaloo. Mun a njaaloo bët mooy xool, nee na njaaloo làmmiñ mooy wax, njaaloo tànk mooy dox, mun a njaaloo loxo mooy laal. Mun a waaye nag wal farju yasduqu zalika aw yukazibu aw yakzibuhu. Mu ne pay ma nag moo koy dëggal mbaa mu weddi ko, mooy signé mbaa mu récité. Kon li ma waxoon sànq, nga xam ne kenn gënul dégg alxuraan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon bët dafay njaaloo xool daal di bëgg, yónni tànk, tànk dox, bu tànk yeggee loxo, loxo yónni gémmiñ, gémmiñ wax soxla si, bu nangoo mu yónni loxo, loxo tegu, bu loxo tegoo rek daal di yónni tubay jën ak tubay daal di jëf, mu doon njaaloo gu mat sëkk. Waaye nag bu fekkee ni yii nag mucc nga ca, mucc nga ca njaaloo bu mag ba, lu waral mooy nga tuub yu ndaw ndawaan yooyu amul yar yoon yu ci tegu. Moo tax Yàlla waxoon ne aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafa min al-layli fa innal xasanaat yuzhibna sayiat. Taxawalal julli ñaari jotu bëccëg bi ak bu guddi gi jegesee, ndax yiw yooyu dafay effacer bàkkaar yi ndaw ndawaan yi nit ki def. Allahu akbar. Bàkkaar yi ndaw ndawaan yi nit ki def mooy waa ji ñëwoon ci yonent bi wax ko ni ko man nag am na jigéen joo xam ne foon naa ko def nanga waaye jotuma yegg ci moom.
Aaya bi wàcc, yonent bi yóbbu ko ci julli, ñu julli soo ba ngoon, yonent bi ko demal, bàkkaar ba Yàlla jégal na ko, muy aaya bi. Kon bu doon yonent bi kenn du dégg aaya bi. Kon Mbàkke Sakho, wax dëgg Yàlla, amoo xam-xam te sa bànneexu bakkan rek ngay waxe, wallahi azim. Léegi nag mu des lan mooy baatu jigéen? Nee na baatu jigéen, nee nañ awra la, mu weddi ko moom Mbàkke Sakho.